Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a ba àjjana rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn lu leen di jëme ci lii. Fa tabaarakallaahu, noo ngi leen di sant suñu borom nag mi nu boole sëriñ bi, ndax sëriñ bi mi nu booleel, noo ngi koy gën a sant sax dàkk, sant ko, di sant sëriñ bi nag mi nga xam ne mooy suñu lépp tey.
Allahumma salli wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa bashirhu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam bi hadhihi ziyarati wa taqabbalha wa farih biha akhyaruhu, amin ya rabbal alamin. Ashabul jannati. Ilayka ya khayral bariyati salam qadimika allazi kafaytahu almalam. Ilayka ya khayral bariyati salam qadimika allazi kafaytahu almalam. Salla alayka abadan ma'a salam bil ali wal ashab rabbuna salam. Qusta maqaman dunahu kullu maqam ya nura kulli habidin sama waqam. Anta allazi akhrajana mina salam bika linuri man habaka bil malam. Basharaka aljamil ya khayra imam bima nawaytu fika sahyan zata mam. Anta nabiy wa rasul wal humam bika inqiyadu salihin bizimam. Laka lada rabbil wara kullu maram laka bihi ya sayyidi asna ihtiram. Jadalana bakhin ta'ala an manam bika fa anta sayyidi khairul anam. Nawaytu shukrahu alayka kullaha wa kulla shahrin wal kitabu li diham. Nawaytu shukrahu alayka bi khilam wa khayriha ya zal jawamihi al-kalam. Hadiyati huskaraman bilan siram ya khaidan li min ilahika al-malam. Tubtu li rabbi sairan bisan nisam laka wahab lahu habawta bihi zam. Tubtu li rabbi sairan bisan nisam laka wahab lahu habawta bihi zam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Addi Sëriñ Tuubaa.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Gumbala, jërëjëf. Waaw, dafa mel ni sëñ Abdou Khadre Mbacke Bakon yegsi na. Xam naa sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, te it fas yéene ñëw ci li nga xamante ni mooy waxtaanu tey bi.
Muy la place du savoir dans l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba et l'universalité de son message. Kon muy waxtaan woo xam ne yaakaar naa waxtaan yoo xam ne day répondre aux exigences de l'heure la. Ñuy fàttali ne rek liggéey nga ak ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Aziz Mbacke Madialis, mu sëñ sëtu sëñ Baara, muy sëñ doomu sëñ Basiiru Baara, donc di sëtu sëriñ Baara. Bu ko defee noonu nga xam ne sujet bi noonu lañ ko tënkee, Yàlla dogalit nga am yéene waxtaan ci, dañ lay jox kàddu gi. Bu ko defee nga waxtaananu ci thème boobu nga xam ne thème bu am solo la, ndax sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool tàndu ànd wér. Yàlla dogal na wàllum xam-xam da ko yitteel lool, ak tamit liggéeyal Serigne Touba fépp fu ay jullit nekk ak fépp fu taalibe nekk. Kon sëñ Abdou Khadre Ba, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, sëñ bi Thiam, noo ngi leen di ziare bu baax.
Yàlla nangu ziar.
Noo ngi ziare mbokki taalibe yëpp, tàmbale ko ci sëñ Abdul Xuddus mi nga xam ne moom lañ doon jokkool, ak sunu mbokk maam Soxna Mbeng. Di sant bu baax waa daayira Masalikul Jinaan Montpellier ak Masalikul Jinaan Toulouse ak mbokki taalibe yi nekk foofu yëpp rek. Di am mbégte it di ànd ak yéen ci jotaay bi nga xam ne ni nga ko waxee léegi rek, daanaka dafa bokk ci maanaam wuyu woote ki nga xam ne moo fi Cheikhul Khadim di Sëriñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, barkeb Xaadim Rasul, te defal ko it njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Yaakaar naa kii bi baax na, son bi baax na, bu dee yéen a ngi may dégg ah.
Waaw, sëñ Abdou Khadre, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw kay, jërëjëf jërëjëf Thiam. Waaw kay, kon ni ma ko waxee rek, dafa mel ne lii ab jéego la kon ci wuyu woote Sëriñ Muntaxa ci tomb bu am solo bi nga xam ne bokk na ci yeesal yi mu njëkk a def bi nga xamee ne toog na ci jotaay bi mu tooge, ñuy ñaan mu gën a yàgg lool, di Cheikhul Khadim. Te mooy dafa woote jëm ci xamlu, jëm ci xamlu. Mu wax ci it wax yu am solo, wane ne xam-xam moom nekkul ne rek ñii dañ ko war a am, ñee bañ koo am, waaye day loo xam ne Sëriñ Tuubaa da cee soññe, te it ñëpp moom lañu war a, moom lañu war a, dañ ko war a sàkku ji. Ndax wax na ca wax yu am solo yuy wane ne kat ki xam ak ki xamut mënuñoo yem mukk. Kon buñ sukkandikoo ci loolu, xëy na moo ñu yóbbu kon ci mawdu, maanaam sujet bi ñu tànn tey ci muy la place du savoir dans l'enseignement du Cheikh ak lan ak l'universalité de son message, moom sëriñ bu mag bi. Dama ciy tënk rek, xam naa su ko defee du ñàkk yi ci des taalix yi, maanaam commentaire yi ñëw dina tax mu gën a leer. Mën naa ko tënk rek ci ñetti tomb. Ba ca jëkk mooy ñu définir maanaam lan bu sëñ bi nee xam-xam, ñu xam lan mooy xam-xam wala ban xam-xam la sëñ bi di wax, ak buñ ne l'enseignement du Cheikh, njàngaleem sëñ Touba, buñ ko waxee ana lan mooy njàngaleem sëñ Touba. Ak it ñetteelu tomb bi mooy baatub universalité bi ñu jëfandikoo, moom it buñ ko waxee selon sëriñ bi lan mooy universalité googu, ak it ban message la sëñ bi yoroon mu ba bëgg ci mu doon loo xam ne dañ koy rendre mooy universel. Kon xëy na buñ ko tënkee ci ñeenti tomb yooyu rek, ci ñeenti tomb yooyu dinañ ci mën a def conclusion incha allah. Li ci des kenn ku nekk it indi ci sa contribution rek. Léegi ci tomb bu njëkk bi mooy buñ ne xam-xam moom ñun ñëpp xam nañ ko, ay connaissance, maanaam information yoo xam ne dañ koy tàbbal ci xelum nit ki wala ci xolam, donte am na yu wuute. Ci misaal boo ko doon wax ci arab da nga ne al ilmu laduni am na ak yeneen ak yeneen, maanaam am na xam-xam yu bari yu wuute, waaye daal li ci am solo mooy bum ci mën di doon rek ay information lay doon yoo xam ne dañ koy transmettre nit ki mu jàll ci xolam wala mu jàll ci xelam. Lépp rek xëy na mi ngi dépendre ci ban façon xam-xam la. Muy loo xam ne nag day lu yaatu lool, bari na it ay xeet lool. Mooy li nga xam ne moom xam-xam mooy gindi nit ki, waaye li nga xam ne it mooy sabab bi tax nit ki réer lu baree bari. Maanaam xam-xam jumtukaay la boo xam ne mën naa jubal, mën naa dëngal, ñaar yëpp mën na cee nekk. Te buñ demee ci biir dana gën a leer. Élément la boo xam ne moom xam-xam man nga ne mooy yéwénal nekkiinu doomu aadama ci kaw suuf. Mooy li nga xam ne moo tax sunu borom bi mu bindee ki njëkk ci mbindeef yi, wala boog ki njëkk ci nit ñi muy aadama abul bashar, bi ko sunu borom bindee, lan la sunu borom njëkk a def? Lam njëkk a def mooy da koo jàngal. Man lam njëkk a def mooy da koo xamal. Loolu la alquran di wax, wa allama al aadama asmaa kullaha. Wa allama la wax, baatu wa allama mooy dañ koo instruire, dañ koo xamal. Al asmaa kullaha, asmaa kullaha nag mooy xam-xam bi nga xam ne moom la doomu aadama war a sàkku ngir mu jariñ ko ci kaw suuf. Sunu borom nee na yooyu yëpp la xamaloon aadama la. Kon dafa mel ne doomu aadama bu juddoo rek la njëkk ci moom mooy dañ ko war a xamal. Xamal gi nag lépp day dépendre ci tolluwaayam. Masalan liir bi soog a juddu, foofa dana am luñ ko xamal. Lañ koy xamal mooy nan lay jariñoo weenu way juram, nan lay nampe, nan lay nga xam ne loolu dana am lu mu def ci moom. Bu demee ba mu yàgg danañ ko jàngal nan la ñuy raame, nan la ñuy di ko tette, di ko jàngal dox yu mel noonu. Lépp rek la ci am solo mooy yéene ja ak jubluwaay ba. Kon loola nga xam ne moom la suñu borom xamaloon aadama mooy li nga xam ne mooy tax xel wala xol mu doon, maanaam moo doonoon mooy li nga xam ne daal mooy tàggat wala mooy defar am xel, mooy defarit am xol, mooy xam-xam boobu. Loolu tamit moo nekkoon mission yonent yi fi jaar ginnaaw aadama yépp. Seen mission moo nekkoon dañ doon jàngal nit ñi xam-xam bi nga xam ne mooy tax ñu mën a kennal Yàlla sunu borom. Loolu lañ leen doon jàngal. Xam-xam bi nga xam ne mooy tax ñu mën di jaamu Yàlla sunu borom, bañ koo bokkaale kenn wala bañ ko bokkaale lenn. Moo tax ñoom yonent yépp boo seetloo benn message rek lañ amoon, te mooy fexe ba nit ñi di jaamu Yàlla bañ koo bokkaale dara. Loolu moo nekkoon mission yonent yi. Sunu borom daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Waaye jaamu googu nag bala nga koo mën a def, Yàlla daf ne da ngeen may xam soog maa mën a jaamu. Xam googu nag ay science lay yoo xam ne ñooy taxaw di la xamal Yàlla. Moo tax yonent yi ba ñëwee loolu moo nekkoon seen mission. Boo demee ci alxuraan da ngay gis ne yonent yépp ñoo bokk luñ doon wax. Wa ila misaal, wa ila aadin aqaahum huudan. Boo demee ca nit ñi ñu wax aat, dañ leen a yónnee seen menn mbokk moo xam ne ma nga tuddoon Hóot. Hóot lum def, dafa ñëw wax ak ay nitam ne leen yaa xawmi ubudullaha maa lakum min ilahin xayru, jaamu leen Yàlla, amu leen keneen ku dul moom. Loolu la li Hóot wax, moom la Saalix wax, yonent Yàlla Saalix. Wa ila samud aqaahum Saalix xaala yaa xawmi ubudullah. Loola Saalix wax, moom la si yonent Yàlla Shuayb wax. Wa ila Madyana aqaahum Shuayban xaala yaa xawmi ubudullah. Boo demee ca Nuux, moom tamit loolu la wax aw nitam. Wala xad arsalna nuuxan ila xawmihi fa qaala yaa xawmi ubudullah. Kon ñoom ñoo ñëpp nga dem ci Sayyiduna Isa, moom it ba mu ñëwee loolu la wax aw nitam. Wa qaala almasihu ya bani israila ubudullaha rabbi wa rabbakum. Kon ñoom ñoo ñëpp da ngay gis ne soo xoolee aaya yooyu ma lay limal ak yu bare bare ci alxuraan, lenn rek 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 nga ciy seetlu mooy li wolof naan yanukati xëddeen dañuy yëgoo. Maanaam ñoo xam ne ñoo bokk mission, normalement ñoo war a bokk lu ñuy wax. Mooy lan? Mooy woote jëm ci Yàlla, ñëpp bokk luñ, ñëpp ñoo bokk lu ñu war a wax. Mooy woote jëm ci Yàlla, donte nag waxiin wa mën naa wuute, ndax ku ne ak contexte ba nga nekk. Kon loolu xëy na waxiin wi bu wuutee tamit teewut objectif bi, jubluwaay bi moom lenn rek la war a doon. Ñi nga xam ne ñooy woote jëm ci Yàlla, kon ñoom ñooy bokk message boo xam ne moom la ñuy woote. Moo tax ñoom ñëpp benn xam-xam boobu lañ doon jàngale, mooy xam-xamu nekkiinu li nga xam ne mooy li sëñ Saali daan wax, li nga xam ne moo ñu fi indi bàyyi ñu fi, te mooy Yàlla sunu borom. Yonent yëpp xam-xam boobu lañ yoroon, message boobu lañ doon jàllale ak seenu nit. Ñoom yonent yooyu nag alayhim salaam, xam-xam bañ doon jàngale moom la gaay yi Yàlla yi doon na ci ñoom. Nitu Yàlla koo fi gis Wala ku ñëw seen ginnaaw di woote ci Yàlla, ku mën a doon ci xam-xam boobu rek ci lay basé wu ngir mën a jàllale message am moom tamit. Nga xam ne mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al ulama warasatul anbiya. Yonent bi nee woon na boroom xam-xam yi ñooy héritier wu yonent yi, maanaam boroom xam-xam yi ñoom ñoo donn yonent yi. Boroom xam-xam kat mooy buñ ko waxee tamit mooy koo xam ne mooy ku ragal Yàlla rek, ni ko Alxuraan waxee, innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa. Ñi ragal Yàlla dëgg dëgg ragal ñooñu ñoo tax ñu naan boroomi xam-xam. Waaye nag ban xam-xam la, ban xam-xam moo tax sunu borom di wax ñi ragal Yàlla? Loolu day mel ne bu ñu xoolee misaal mu ñu gën a jege ci misaal, ñu xool Cheikhul Xadim leeral na ko ci téereem yu bari. Mën nañu jël téere bi mel ne Masaalikul Jinaan, te lam ca wax mooy bépp xam-xam boo xam ne rek maanaam day jur ak ragal Yàlla, bépp xam-xam boo xam ne day jur ak ragal Yàlla rek, sëñ bi nee na loolu mooy xam-xam bu baax. Waaye nee na du doon xam-xam boo xam ne da lay jural di puukarewu, wala xam-xam boo xam ne daf lay jural nga jàpp ne yaa gën nit ñi xamut, wala xam-xam boo xam ne day doon ak fiir. Maanaam fiir mooy benn jumtukaay boo xam ne da nga koy jëfandikoo rek ngir dóor nit ñi. Nee na wërte nekk xam-xam boo xam ne it daf lay yóbbee werante wala dàgg sant kese. Nee na loolu amul njariñ. Boo demee ci Masaalikul Jinaan wax na ko ci. Waaye bi mu dàqee loolu, bi mu dàqee xam-xam bu amul njariñ ba pare, dafa indi nag xamal la ne la lan mooy xam-xam bu am njariñ. Mu ne la xam-xam bi am njariñ dëgg-dëgg day doon xam-xam boo xam ne dalay xamal sa ayibi bopp, maanaam xamal la bon bon ak ñaawteef yi nekk ci sa bopp ngir nga fexe noo ko saafara. Nee na xam-xam bu am njariñ loolu lay jur. Nee na day doon xam-xam boo xam ne dana la xamal nan ngay muñee nattu yi sun borom yi, di la jàngal ak tabe, di la jàngal nooy sellale ak nan ngay méditer ci mbindeefi sunu borom yi, di la xamal jikko yu rafet yi, jikko yu rafet yi nga xam ne moom la Yàlla taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi. Xam-xam bu am njëriñ tamit sëñ bi nee na da lay yóbbu ci ragal Yàlla, da lay yóbbu ci nga wakiirlu, maanaam nga wéer say mbir yépp ci Yàlla sunu borom. Daf lay yóbbee tamit nga dëddu àdduna, daf lay yóbbee tàqale la ak iñaan, tàqale la ak soxor, tàqale la ak naw sa bopp, daf lay tàqale bépp melokaan boo xam ne rek moom la sunu borom gërëmu ko. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam bu am njariñ noonu la, maanaam noonu la war a résultat yooyu la war a jur ci ki ko xam. Kon nag xam-xam boobu la ab jullit war a xantewoo ci sonn ko ngir am ko. Loolu mooy xam-xam bi nga xam ne moo tax Sëriñ Tuubaa di soññee ci ñu wuti ko. Sëñ bi soññee na ci bu baax a baax ci ñu wuti xam-xam boobu. Moo tax boo xoolee bi nga xamee ne way juram sëñ Mor Anta Sali génn na àdduna, sëñ bi yor continuer yor daara ji nga xam ne moom la fi way juram bàyyi woon, yor na ko lu mat at. Waaye at ma ca topp ci la am ndigal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal mu sos li nga xam ne mooy yoonu murid tey. Waaye bi yonent bi ñëwee dafa am fu mu fekkoon sëñ bi, maanaam lu sëñ bi doon def loo xam ne daf ko koo tere, mooy loolu ñu naan ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Ndax boobu bu fekkee xam nga contexte jamono jooju ak li xewoon Sénégal, xam-xam amoon na fi, boroomi xam-xam amoon na fi, waaye nag ñàkkul am na ay dérive yu xewoon, dérive yu amoon yoo xam ne dëgg-dëgg wuute na ak dëgg-dëgg wuute na daal ak ni nga xam ne moom mooy li sunu borom gërëm. Ndax ci biir xam-xam yi ci nga daan gisee yenn yoo xam ne lislaam gërëmu ko, nga xam ne kon sëñ bi am na ci lu nekkoon loo xam ne donte aw yiw la woon, donte it da caa jublu woon yaatal xam-xam, yaatal lislaam, waaye nag da caa am leneen digal lu ko ca yonent bi dollil, mooy tarbiya bil himma. Maanaam li ma bëgg a wax rek ci tënk mooy yonent bi daf koo tere maanaam savoir livresque, nga xam ne yow da nga xam texte yi, da nga xam lépp, waaye ba ca xam nga rek ca ngay yem. Waaye yóbbu ko ci lan? Yóbbu ko ci tarbiya boo xam ne maanaam détermination spirituelle, ma ne sa ko tuddee noonu, nga xam ne yow lépp looy wut da ngay seet la ca gën a kawe nga wut ko, waaye tamit xam-xam ba gën a kawe moom ngay wut, waaye boo noppee tamit nga fexe noo ko jëfe, ndax xam-xam boo ko jëfewut rek du am njariñ. Loolu moo tax sëñ bi waxoon Ne képp koo xam ne jàng kese moo la fi indi, man ngaa dem wuti feneen foo ko amee, waaye képp koo xam ne li nu bëgg nga bëgg nag, mën ngaa toog. Kon booba dafa am benn façon formation boo xam ne moom lañ ko tere, am formation boo xam ne moom lañ ko digal, te mooy formation boobu bil himma wala magoog. Donc kon ci loolu la sëñ bi woote. Te li lay xamee ne sëñ bi dafa soññee ci xam-xam mooy bi mu wootee yoonu murid ba noppi, sëñ Tuubaa dafa bind ab lettre, dafa bind ab lettre boo xam ne lam ca wax mooy, ci arab la ko bind, waaye mën naa ko tënk ci wolof rek, mooy digal naa képp ko aju ci man, moo xam góor nga wala jigéen nga, na nga dem sàkku ji xam-xam, te mooy xam-xamu sharia ak xaqiqa, maanaam xam nooy jaamoo Yàlla, ahkaam yi ak pas-pas yi jullit war a fas, lépp na ngeen dem jàng ji ko. Daan ne man ci sama jëmmi bopp warlu naa dinaa leen bindal ay téere yoo xam ne dina leen xamal xam-xam yooyu yépp. Kon sëñ Tuubaa loolu bokk na ci piliers yi mu njëkk a soññee ci yoonu murit. Moo tax boroom xam-xam yu bari sax dañuy tënk yoonu murit ci ñetti keno, ñetti pilier, mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Al ilmu naafi mooy xam-xam bu am njariñ bi ma doon wax léegi, te dinaa ci gën a ñëw mu gën a leer. Kon boroom xam-xam yi dañ ne yoonu murit ñetti pilier moo ko téye, mooy xam-xam bu am njariñ ak jëfe xam-xam. Al ilm mooy amal, mooy acte, moo xam di jëfe la nga xam ak di yëngu, maanaam fexe ba la nga xam nga di ko jëfe, mooy jëf ju rafet, jëf ju baax. Ba beneen ba ci topp mooy al adabul mardi, mooy teggi nuñ gërëm, loola mooy ak taalibe. Ñett yooyu nee nañ mooy li sos, mooy wala boog mooy li téye keno yoon wi. Xam-xam boobu nag nga xam ne moom laa doon wax léegi, mooy dafa xàjjalikoo ñaar, maanaam ñaari parti la, bu selon ni ko sëñ bi waxee ci Masalik, mooy bi mu naan al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim. Nee na xam-xam ñaari xaaj la, mooy xam-xamu zahir ak xam-xamu batin. Ñaari xam-xam yooyu yëpp nag moom la ñu sëñ bi digal ne nañ ko dem sàkku ji. Mu ne xam-xamu zahir mooy xam-xam bi nga xam ne mooy rafetal say jëf, waaye xam-xamu batin nag mooy xam-xam bi nga xam ne mooy sellal, mooy rafetal sa biir. Zahiruhu al muslihu lil a'mali wal batinu al muslihu lil ahwali. Xam-xam bu njëkk bi mooy lan? Fa awwalun bismi tafaquhin du'i. Xam-xam bu njëkk bi moom la ñuy wax fiq. Wa thani anhum bi tasawufin wu'i. Beneen xam-xam bi mooy tasawuf. Maanaam kon bu ñu waxee xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin, mooy xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf. Nga xam ne nit ki ngir mu doon tànneef, doon ki nga xam ne mooy ki sunu borom tànn, faaw mu boole ñaari xam-xam yépp. Maanaam boo ko doon tënk rek, day am ñoo xam ne ñoom dañuy opté ne ñun ay daanukat lañ, suñ yoon nekkul ca lee. Am ñoo xam ne déedéet, ñun lépp dañ koy teg ci nite ak sharia, suñ yoon nekkul ci affaire daanu. Waaye buñ xoolee ci sëñ bi moom day mel ne dafa wax ne ki gën mooy ki nga xam ne dafa équilibré, boole ñaar yépp. Moo tax mu ne fa man ilal ixlaali awwalin tama. Am na feneen boo demee ba ca mujj ga rek, ca mujjug bayit yooya, am na waman li fiqhin, waaw, bayit boobu mooma ci ñoroon, waman li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa allazi xuqa lahu an yuttaba. Daan ne nii la ko imam Malik waxee. Kon sëriñ bi nee na ki nga xam ne daal mooy ki nga xam ne moom lañ gën a taamu, mooy ki nga xam ne dafay équilibré, day boole ñaar yépp, day am xam-xamu zahir, am xam-xamu baatin, nekk ci digg bi. Maanaam mooy ki nga xam ne dafay boole sharia ak xaqiqa, ñaar yépp lay boole. Sëñ Tuuba am na lettre beneen boo xam ne loolu la ci doon soññ murid yi, di leen xamal ne leen na ngeen góorgóorlu ci am équilibre diggante lépp lu sharia yi digle, na ngeen ci góorgóorlu, xaqiqa tamit lépp lu mu laaj ak lu mu digle na ngeen ci góorgóorlu, nga xam ne da ngeen di boole ñaar yooyu yëpp ngir mën a nekk al insanul kaamil. Donc loolu moo waraloon tarbiya goog nga xam ne moom la doon def mag ñi, nga xam ne dana leen, boo ko doon tënk rek mooy li sëñ Fallou doon wax naan sunu baay Ceerno daf ñoo jàngal ba ñu ne ar, moo yar ñu ba bañ ne nër. Loolu daanaka ñaar yooyu rek mooy ñëwaat, mooy rejoindre at yee, mooy boole zahir ak batin. Kon day mel ne rek ñaari xam-xam yooyu man nga ne ci la Sëriñ Tuubaa bind lépp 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 lu mas a bind rek ci ñaar yooyu rek la jëm. Mooy lan? Mooy leeral ñu façon xam-xam yi nga xam ne moo gën ci xam-xam yi, xam-xam yi nga xam ne moo lay permettre nga mel melokaan wi nga xam ne moom lañ doon wax léegi, moom la sunu borom gërëm. Mu ne ñu xam, mu ne ñu nag xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi gën. Maanaam sëñ bi bi mu waxee yooyu ba noppi dafa leeral ban façon xam-xam moo gën ci xam-xam yi. Façon xam-xam yi gën ci xam-xam yi indi na ko. Ba ca njëkk mooy tawxiid. Nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid. Ginnaaw bu xam-xamu tawxiid jàllee, xam-xam bi ci topp mooy xam-xamu tafsirul quran. Wa ba'dahu tafsiru lil qur'ani, tafsiru al quran moo ci gën. Ginnaaw bi xadis, ginnaaw bi fiqh. Kon Sëñ Tuubaa noonu la ko toftalee ci Masalik. Tawxiid moo gën, tafsiru alquran moo ci topp, xadis moo ci topp, fiqh moo ci topp. Kon ñett wala ñeenti xam-xam yooyu mooy li nga xam ne moom la jullit bi mënta ñàkk, nga xam ne faaw moom mu peeg ko, ngir bu fekkente ni bi bëgg naa topp Yàlla, bu fekkente ni bi tamit bëgg naa mel melokaan wi nga xam ne moom la sunu boroom digle, te mooy melokaan wi nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Donc kon loolu la sëñ bi leeral ci façon xam-xam yi. Waaye tamit nee na bu ñett te buñ xoolee tamit yooyu yëpp bind na ci xam-xamu tawxiid, bind na ci lu baree bari. Daanaka téere mi ñuy jàngee xam-xam yëpp bu mu ci doon bu ne njalbeen ga ci tawxiid lay wax. Yamut ci loolu, bind na téere boo xam ne la ko tax a jóg mooy jàngale tawxiid, mooy lu mel ne muqaddamatul mawaahibul quddus, lu mel ne mawaahibul quddus ak yeneen yu bari yoo xam ne looloo tax a jóg. Nga xam ne sëñ bi moom pour rek ci loolu, waaye da cee def ay jéego tamit, daf cee def ay jéego yoo xam ne dafa bokk ci tajdiid, maanaam yeesal gim doon yeesalaam, loolu cee bokk. Mu bind ci tawxiid téere yu bare bare bari, joxe ci ay dars yu bari, jàngale ci lu bare bare bari, bind téere boo xam ne tawxiid kese ko tax a jóg. Tawxiid science la boo xam ne moo lay jàngal nan ngay gëmee, nan ngay gëmee Yàlla, nan ngay gëmee yonent yi, nan ngay gëmee bis penc, nan ngay gëmee malaaka yi ak yi ci aju yëpp rek. Tawxiid moo koy jàngale. Te loolu nag sëñ bi taalif na ci lu bare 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 loo xam ne du doy. Tafsirul Quran tamit gis nañ ne def na ko ayaat yu bare bare bare. Boo xoolee lu mel ne majmua bi sëñ Abdou Lahad dajale, da nga ca fekk yu bari. Moom ci boppam am na tafsiru boppam boo xam ne moo ko bind, ci luy wane na rek tamit lu jumtukaay yi nga xam ne moom la waxoon ne dana ko bind lépp wàccoon ak ñun. Xadis tamit am na matnul arbain boo xam ne gis nañ ne sëñ bi moo ko bind, te it daan na ci référé wu bu baax a baax a baax ci xadis yi, daan na indi ay xadis ci ay waxam, liggéey na ci lu am solo. Te it daanaka boo xoolee téere mi lu ci bare bare bare, surtout téere xam-xam yi dañ da ciy feeñ, lu mel ne Nuur Daarin day gis foofu wa huwa alladi liman alayhi mi'ata sallaxtawa alfan tafuqul fi'ata wa huwa allazi liman alayhi nanga nga xam ne foofu boo xoolee am na fu lu mu fay junj lu yonent bi waxoon ne ku julli ci man 10 yoon Yàlla julli ci yow 100 yoon, ku julli ci man 100 yoon Yàlla julli ci yow 1000 yoon, ku julli ci man 1000 yoon sun borom jéggal la dugal la àjjana nangam nangam. Nga xam ne xadis yu bare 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 boo xoolee ci ay mbindam da ngay gis ne da koy confirmer, maanaam da koy dëggal, daf koy indi ci ay bindam. Fiq tamit noonu gis nañ téere yu bare bare bari yoo xam ne téere xam-xam yi yëpp daanaka yu ci ëpp ci wet googu lay jëm. Fiq mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay xamal pratique yi, maanaam nooy jaamoo Yàlla, julli, woor, natt asaka, dem Makka, nangam na yu mel noonu. Loolu it bind na ci lu bari. Tazawudu sixaar boo xoolee fiq yaatu na ca lool. Tazawudu shubaan, jawharu nafis moom lépp fiq la ak yeneen ak yeneen bari nañ. Donc kon yooyu nga xam ne moom la sëñ bi wax ne mooy xam-xam yi gën a baax ci xam-xam yi, benn bu mu ci doon ci yooyu def na ci liggéey bu am solo boo xam ne mësee suta gis ku def lu ni mel. Te boo seetloo tamit xam-xam yii moo xam ne mooy lii tax nga xam nooy jaamoo Yàlla, wala bokk ak nooy gëmee Yàlla, wala boog nooy xamee maanaam nooy xamee yonent yi, noo leen di gëmee alayhi salaam, maanaam ak noonu la daan jàngale tamit ñi nga xam ne ñooy gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi ñëw ginnaaw. Donc kon yooyu yëpp daal ay xidma la yoo xam ne gis nañ ne seetlu nañ ne yu sëñ bi def la ci ay jéego di ay tajdiid yoo xam ne def na ko ci lislaam, di yu am solo yoo xam ne yuñ mën a jariñoo la.
Ginnaaw xam-xam yooyu tamit sëriñ bi nee na bépp xam-xam boo xam ne rek buy yokk, maanaam buy développer sam xel ak sa xol ak sa avancement ci àdduna ak alaxira, daanaka dane boo xam-xam yooyu jàllee loolu moo ci topp. Mooy lu mel ne tudd na ko mu daan ne lu mel ne kan naxwi wal arudi, lu mel ne grammaire wala lu mel ne arud mooy rhétorique ak yu mel noonu rek, maanaam jumtukaay yi nga xam ne rek mooy tax nga gën a jekku, moo xam làkku arab wala jumtukaay yi nga xam ne day doon ay science yoo xam ne boo ko jàngee dana dolli sa gëm Yàlla wala dana dolli sa yokkute ci mbiri àdduna te du la lor ci mbiri sunu borom rek. Moo tax mu ne bépp xam-xam boo xam ne rek làq na njariñ te nga mën cee dimbale doomu aadama yi rek ngir Yàlla, su boobaa xam-xam boobu mat naa xam lu jë. Lii nag gis nañ ne ba mu ko waxee ba pare yemul ci théorie gi rek, waaye daf koo jëmmal, ndax yii ma lay waxal nii lu mu ci doon lu ci nekk ba ci yim mujjee wax ni lenn lu ci nekk bind na ci, donte mën nga ne ci arab la ko doon bind, waaye bu ca yemoon sax mu njariñ loola rek xajut ci àdduna, waaye da caa dolli loo xam ne it mooy li ñu gën a jege. Maanaam sëriñ bi daan na jàngale ci ay tomb, daan na bind ay tomb yoo xam ne ñi nga xam ne xëy na dégguñu làkk wi, dégguñu arab, te it war na leen a defar, daan na jëfandikoo ak ñoom méthode yoo xam ne lépp am jàngale la, daan na jëfandikoo ak ñoom méthode yoo xam ne mooy gën a gaaw te mooy gën a efficace. Ci misaal am na ci luñ ciy nettali foofu mu doon waxee naan dafa sëñ Modou Rachid Ndiaye moo ko nettali, maanaam way juram la ko jëlee. Way juram dafa doonoon koo xam ne daa taxaw woon ak sëñ bi, te da daan defit lu ko sëñ bi waxit da ko daan jàpp ba mu bind ci ab téere boo xam ne lépp lu mu jëlee ci sëñ bi rek mel na ne karmat na ko ci barab. Nee na mu sëñ bi dafa xëy bis ñëw ci daara ji fekk leen fa ne leen mbaa du ngeen biddanti? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen biddanti de ku bëgg wërsëg du ko def, ndax dama yoroon tul ju baax joo xam ne dama leen ko indil. Ne leen xam ngeen tul? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen luy tul? Mu ne mooy der. Mu ne ñu ne ko mooy der bu dëgër. Sëñ bi ne leen yéen de kon xam ngeen tul. Ne leen nag damaa yor tul ju baax joo xam ne dama leen koo bëgg a jox. Sëñ Bàññi nee na bi ko sëñ bi waxee ñun ñëpp nañ doon xaar, ku nekk da nga doon xaar daal sëñ bi wax la ay baat ngir nga bind ko. Sëñ bi dafa daal di egg suuf rek daal di def ay tomb, ñetti tomb la def, daan ne bul yéene kenn lu bon, bul def kenn lu bon, bul wax kenn lu bon. Daan ne soo defee ñetti yi lépp lu la waaye def wala mu yéene la ko wala mu wax la ko ca moom lay dellu. Daal ne tul jaa ngi noonu. Nga xam ne foofu da ngay gis ne ay tomb la daan def. Beneen misaal, lu mel ne di wax ak nit ne ko diw yaa ngi nii, def ñetti tomb ne ko yaa ngi nii, yaa nekk nii ci digg bi. Daal di defaat beneen tomb ne ko tomb bii sa kanam mooy àdduna. Defaat beneen tomb ne ko tomb bii sa ginnaaw mooy àdduna. Waaw, da ne ko tomb bii sa kanam mooy àdduna, tomb bii sa ginnaaw mooy dee. Daal ne ko tomb bii ci kanam xam nga fan lay mujjee yow? Mu ne ko mes. Maanaam mes mooy day dootoo ko gis, mooy àdduna mii ngay dàq doo ko jot mukk. Ne ko waaye tomb bi sa ginnaaw mooy deex. Ne ko xam nga fan lay mujjee yow? Mu ne ko mooy nikk. Maanaam mooy foo mën a jëmit tomb bi sa ginnaaw da la dàq moom dana la jàpp. Kon nag nanga ko waajal ba bu lay jàpp mu fekk la yow nga noppi. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne noonu la daan jàngale, noonu lañu xamee liñ war a xam lépp. Ci la leen sëñ bi daan defaree it, te it buñ ko masaane dékku ci moom dana def ci ñoom loo xam ne ba bañ koy gisaat loolu day nàmm seen pas-pas. Noonu it la daan xamlee, la daan tàggatee nit ñi ci fexe ñu am qualification, maanaam ñu am métier. Loolu tamit xam-xam la yoo xam ne dañ ko daan jàngale ci biir këram. Am na ci ñoo xam ne sax moo leen daan orienté. Ci misaal, koo xam ne da ngay defar aw sàkket, mu xamal la ne nii lañ koy rëddee, nii lañ koy defee. Boo xoolee maanaam architecture murid bari na ci loo xam ne ci sëñ bi la bàyyi ko, ba ci col yi nga xam ne murid yi moom la ñuy def, bari na ci loo xam ne inspiration am lañ jëfandikoo ngir mën koo amal. Dañ koy nettal ne ci biir njaareem ba ci ñëpp ñëpp ñëpp, maanaam chômeur amu ci woon. Koo fa gis rek ku dul ñi nga xam ne xëy na dañoo jege woon sëñ bi, doon ay jege ñaaleem wala ay bëkki néegam yoo xam ne moom dañoo sës ci moom, sëñ bi di leen liggéeyloo, te ñooñu it kenn ku ci nekk amoon nga occupation bu doy sëkk boo xam ne taloo leen. Ñeneen ña fa nekk ñëpp koo ca gis ñàkkul ma ngay ràbb wala ma ngay defari jaafure wala ma ngay defari lal, wala ma ngay defari sàkket ak yu bare bari. Kenn ku ci nekk am na loo daan def. Dañuy wax ne sax ku mel ne docteur Khadim Sylla da koy wax ne ba ci sax ñi nga xam ne ñooy waa barsaq, mooy soxna yi, soxna yi dañoo ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daan nga góorgóorlu ci dara. Ne am na ci koo xam ne sax capital bi mu tàmbalee liggéey sëñ bee ko ko lebaloon, nga xam ne ba mu ñëwee ngir fay ko sëñ bi, ci la ko sëñ bi xamal ne sax maanaam lebal gi daf ko ko defoon ngir soññ ko ba xam, waaye bi mu ñëwee sëñ bi bàyyee ko loola. Nga xam ne leeral na ne daanañu def cuub ay yére, nga xam ne seex su mag si ñu baree bari boobu xëy na ay palmaan ak ay cuub ak yu mel noonu moo xewoon. Loolu daan nañ ci liggéey yu am solo yu mel ne wàllu togg, ku mel ne soxna Muslim Sëriñ Tuubaa siiw na ci loolu sax. Donc kon xam-xam yi tamit noonu lañ daan jàngalee métier, waaye noonu la daan defee ay xikam yoo xam ne day nekk xam-xam, day nekk wax yu gàtt yoo xam ne dana la jariñ ba noppi wax la ko ci làkk woo xam ne làkk wala jege la muy wolof. Sëñ bi daan na def daa bari na ko, bari na waxe, maanaam am na ci yu bare bari yoo xam ne manees na ci tudd lu mel ne bari na xëy na sama xel laa teewlu benn, waaye bari na ay xikam yoo xam ne sëñ bi, xikam mooy wax joo xam ne wax ju gàtt lay doon ba noppi bari njariñ, bari njariñ lool. Lu mel ne lim naan la adduna mi, maanaam adduna mi, wala jàppatuma xisa yi, wala beneen ba ci toppit mooy di la jox ay xisas, maanaam di la nettalil gaañu baax ñi fi jaaroon ngir jox la ci leçon ngeen garoy ci ñoom. Bari na ay façon daal xamiin yoo xam ne sëñ bi daan na ko jëfandikoo ngir dimbali nit ñi ci wàllu xam-xam, fexe bañ xam. Nga xam ne kon foofu liñ ci jàngee rek mooy li ci am solo mooy waruñoo tënk nit ñi ci aw làkk, moo xam arab la wala tubaab la wala lu mu doon, waaye day nit day toll foo xam ne la am solo ci moom mooy fexeel ba information bi nga dugal ko ci xelam. Méthode ba ngay jëfandikoo nag mi ngi dépendre ci kenn ku ci nekk fañ war a jaar ci moom rek. Day mel ne nag loolu la ñu seetlu ne noonu la sëñ bi daan jëflanteeg ñoom ñi. Kon day mel ne lii rek daal manees na ne moo doonoon message u Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne sun borom moo ko ko jox, te mooy lislaam. Sun borom moo ko ko jox ngir mu jottali ko mbooleem waa àdduna, tàmbalee ko ci aw nitam. Ndax sëñ bi yërmande la joo xam ne yërmande yi mbindeef yépp la. Cheikh Sidi wax na ko, as Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaha hazil xalaiq, maanaam mbindeef yépp ni nga xamee ne yonent bi noonu la ko alxuraan ne ko yónniwuma lu dul nga doon yërmande ci mbindeef yépp, noonu la sëriñ bi nga xam ne daf ko doon moom tamit noonu la nekkee woon yërmande ci mbindeef yépp. Loolu moo tax sunu borom jox ko ndigal, maanaam sëñ bi lim doon def message bii may wax nga xam ne daf ko doon jàllale, da ci am ndigalul yàlla. Yàlla sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ma digal ne ma na nga leeral mbindeef yépp ne leen ñëw leen wéeru ci man, képp ku wéeru ci man dinaa doon làquwaay, dinaa doon muccukaay ci yow. Képp koo xam ne bëgg nga yiwu àdduna ak alaxira na nga ñëw jébbalu ci man, wala na nga ñëw wéeru ci man. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa himan wa mawzaun fa man arada al xayra fi kiltayi daarayni falyalus bi, na nga ñëw wéeru ci man. Kon loolu lu leer la. Kon sëñ bi dafa war na nekk koo xam ne kon moo ñuy moo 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 loolu moo ñuy xamal ne kon sëñ bi dafa war a nekk koo xam ne ku universel lay doon, maanaam koo xam ne dañ ko war a dañ ko maanaam du doon loo xam ne rek dañ koy privatiser mooy am diggante Kajoor ak Bawol, ndax loolu day léeg-léeg mooy doon gàllankoor bi nga xam ne mooy gàllankoor mooy dox suñ digganteeg fa sëñ bi war a egg dëgg, wala fa message bu sëñ bi war a egg dëgg du fa egg, ndax dañ koy wutalu xeet, wutal ko askan, yamale ko foofa. Te sëñ bi alali sunu borom la joo xam ne mbindeef yépp a ko tax a jóg. Donc kon loolu day laaj ay tajdiid, ay yeesal. Maanaam li ma bëgg a wax rek mooy su ma ci doon joxe misaal, ñu bañ a tënku rek ci jël wolof rek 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 muy làkku yoonu murit ak sunu mbiri vestimentaire. Masalan koo xam ne tey jii dafa tuub dugg ci yoonu murit, da ngay seetlu ne en général lu ci baree bari ñun dañuy fexe ba mu takkum njël te naan la jërëjëf sëñ Tuubaa wala sëñ Tuubaa morom, ñu solloo ko caaya, mu solub njaxas, Jeex na. Te day mel ne dëgg-dëgg sëñ bi nag romb na foofu. Maanaam li ma jàpp ne mooy li war a tax message sëñ bi ñu rendre ko mu universel, ba ca njëkk mooy nañ seet mbindum sëñ bi nu ñu fexee ba sotti ko ci làkk yi nga xam ne mooy yi ñi ëpp ci àdduna bi tañ koy jariñoo, ñu fexe ba mu doon loo xam ne lu accessible la ci ñëpp, ñëpp mën koo jariñoo. Bu loolu amee ba noppi nag, képp koo xam ne dangaa dolli ko ci yoon wi te xëy na sa cosaan du yoon wi, wala boog nekkoo wolof, soo ñëwee ñu am ay élément, maanaam xam-xam, élément yoo xam ne mooy defar xel, mooy defar xol, ñu teg ci sa loxo ba noppi, ba nga xam ne ki lii kat ki ko woote woon ndeke bàyyi na fi lii ba noppi. Ndax nit ñi àdduna foofu la toll, àdduna nit ñi dañuy jëfandikoo seen xel, boo leen waxee lu dëppoowut ak seen xel rek léeg-léeg doo leen mën a jariñoo, te xëy na ak njalbeen moom xel mooy gën a not. Donc kon kooku da ngay indi koo xam ne dundam gépp da koo passé ci dund, da koo passé ci bind boog. Donc ku mel noonu dana yomb présenté. Su boobaa indil ko li sëñ bi bind, indil ko li sëñ bi digle, lu mel na nax ju xadaayil xaaj koo ko jox, nga xam ne règle de bonne conduite yi muy jàngale, ni ngay comporter avec ak nit ñi, ak sa bopp, ak sa diggante ak sa borom, loolu bon sens la boo xam ne ñëpp a koy nangu. Donc kon am na ci noo xam ne élément yoo xam ne bu nit ñëwee nga jox ko ko teg ko ci loxoom, su boobaa téye ko dina yomb. Donc kon te sëñ bi dafa mel ne jubluwaayam loolu la woon. Jubluwaayam mooy nekkutoon koo xam ne rek day yem ci benn gox bu diggante Kajoor ak Bawol rek, waaye sëñ bi gis nañ ne ci ay jëfam danañ gën a gis loolu, ay jëfam wane na ne moom dafa waroon a nekk koo xam ne ku universel la. Nga xam ne boo xoolee daan na lancer ay message yoo xam ne day xëcc nit ñi ci di leen xemmemloo aw yiw. Faaza muridun lam yamillu minni bima bihi yahuzu xayra man ni faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxza bil ila faaza muridun laaza bi bima yafuux ma dannahu billahi jaariya rafiq kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu. Nga xam ne foofu sëñ bi day leeral ne képp ko aju ci man di ma liggéeyal te doo ci yokkat, di nga am yiw wu gën àdduna ak alaxira. Képp koo xamante ne bii sama murid nga ñëw wéeru ci man, sun borom dina la may ak texe, te it dana la defal loo xam ne dafay kawe sa njortu. Bépp murid bu aju ci man texe ga, te sun borom tàqale na laak bépp lor. Képp koo xam ne aju nga ci man texe ga, te sun borom tàqale na laak jafe-jafe àdduna ak alaxira. Xeetu message yooyu, xeetu mën nga ne xeetu loo xam ne day xemmemloo nit ñi li mu yor, xam ne yërmande la. Donc yu mel noonu dafa bokk ci yi nga xam ne yu ñu war a fesal la ci sama giseen, yi ñu war a fesal la ginnaaw ba ñu jiitalee nag la ma nga xam ne moom laa njëkkee woon ne moom la sëñ bi digaloon ne na ko ñëpp xamlu. Kon képp koo xam ne rek dugg nga ci yoon wi, la war a njëkk mooy ñu fexe ba message booba sëñ bi waxoon ne képp ko aju ci man na nga xam lu say farata, ñu tàmbalee ko ci ñi fi nekk d'abord, ku dolli ko it ñu indil la loolu. Maanaam kon su ma ko doon tënk rek day mel ne murit bu ne normalement war ngaa am programme mu xam-xam, njàngum xam-xam boo moo xam ne ba moom dafa war a bokk ci say charte yi nga xam ne mooy tax nga doon nga maanaam nga du ma ne nga doon murit, ndax xëy na loolu ka koy mën a définir dëgg-dëgg mooy sëñ bi, waaye daal mu doon li nga xam ne mooy say éléments yi nga xam ne moom yu mënta ñàkk la, maanaam yu keno la yoo xam ne yu mënta ñàkk nga di ko jëfandikoo. Donc yooyu bu ko defee tamit keneen ku ñëwaat, boo ñëwee ci yoon wi ñu jox la ca yu mel noonu loo xam ne da lay xamal nooy jaamoo Yàlla, nooy jullee, nooy wooree, nooy ca aju yëpp, ñu ba noppi lépp nag tegu ci njàngaleem sëñ Tuubaa, ndax loolu da ciy am solo. Ñu bañ laa rek indil yeneen texte yoo xam ne mën naa jóge fu ne, waaye ñu tënk la ci njàngaleem sëriñ bi tamit nga gis ko ngir nga xam ne dafay lu sun borom nangu ba noppi. Te jàpp naa ne mooy li gën a gaaw, ndax moom dafa def ak yeesal, dafa def geneen yeesal ci wàllu xam-xam. Donc kon kooku waruñu koo doon koo xam ne dañ koy privatiser ci benn bii a boo xam ne bu xat lay doon, ndax koo xam ne dafa laa wax ne moom sax yemul sax ci doomu aadama yi, waaye dafa sëñ bi dafa egg ba wax sax ne ñi nga xam ne ay jinne lañ te doon ay jullit te jamonoon teg moom ci moom lañ jébbalu. Bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Bi mu woote gis nga yaa ahla barri yaa ahla bahri ujuli barri bahri saqaay wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri fil barri wal bahri. Loolu dafay day wane ne kon kii.
Nekkut ku nekk ci diggante bi rek, waaye ku universel la, koo xam ne àdduna bépp war a jot ci moom, àdduna bépp war a jariñu ci lii nga xam ne moom la ñu indil zaana fa an bila dararin. Kon ba ci ay mbindam sax buñ xoolee, kon dafay mel ne danañ ci gis universalité boobu nga xam ne moom lañuy wax, ndax universalité weesuwut loo xam ne dafa war a tasaaroo yaatu ci àdduna bépp, xeet yépp di ci jariñu, xam ne xeet yépp amut xejj ak seen, amut benn waaso. Te buñ xoolee bayit yi mel na ne day wane ne moom Serigne Touba ci boppam message bi mu yor lu war a universel lay doon, ndax dafa donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ma ko waxee léegi, nekkaloon fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko liggéeyal ak di ko yeesalal diineem ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko méthode boo xam ne ci la doon formé muridi, muy alhi tarbiya bil himma. Serigne Touba tamit jaar ci ngir mooma defar ci ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, ba nga xam ne fuñ mën a bawoo, ku mën a doon boo ñëwee mu defar leen ci ba nga xam ne doo xàmmee ka jógee feneen ak ka jógee feneen. Moom it mu doonoon xaadimu rasul, maanaam di koo xam ne da doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di julli ci moom. Loolu mu doon ji, maanaam mu doonoon jéego bi nga xam ne manees na ne bokk na ci jéego yi njëkk ci wane universalité sëñ bi, ndax mooy sabab bi nga xam ne moo tax ñu génnee ko réew mi, ndax loolu la sëñ bi wax: xusuur yi xalat, samay kër wéet na, wala ahlu anni tafarraxan, ñu tàqale ma ak sama njaboot. Te lan moo ko waral? Li madxi lazi anhul madihu qasiru, dara waralu ko lu dul li ma nekkoon xaadimu rasul di tagg yonent bi, moo tax ñu tumurankel ma noonu. Kon tumurankel googu rek da ngay gis ne jéego bu mag la ci wane universalité googu, ndax boo xoolee ci xasida ak ayasaminillahu fi sëñ bi bàyyi ko Sénégal, dëkk yi mu jaar, dëkk yi nga xam ne fa la jaar ba keroog muy egg Gabon, fu mu ci jaar fu ne da ngay gis ne bàyyi na fa empreinte boo xam ne mooy wane ne kat xaadimu rasul jaar na fi. Boo demee ci xasida nag ko gis: adhaba anni lahu fi karambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa lillahi qad wasaltu inda galwa wasaani amay jurul barwa, nangam nangam, ba keroog muy egg Gabon, fenn fu ci nekk da ngay gis ne loolu rek misaal la. Buñ xoolee it maanaam mboolem yeneen exil yi mu am yëpp it rek, mën nga boo jëlee fu mel ni Mauritanie, Mauritanie misaal la mu mag a mag a mag ci wane ni yoonu sëriñ bi yaatoo ak ni nga xamee ne ab jéego la ci universalité du message. Maanaam nga xam ne gànnaar googu ba mu fa demee, li dugg li dolli ko ci yoonu murit ba mu demee gànnaar daanaka lu baree baree bari la. Naka noonu it ba mu jugee gànnaar ci biir, surtout biir gànnaar, nga xam ne la ca am li ci la bokk na ci li ci ëpp solo, may yi nga xam ne moom la ko fa sunu borom dolliwaat ci biir gànnaar. Loolu it bokk na ci li gën a yaatal mbiram foofa. Ak tamit fam ko defee mooy gànnaar googa, nit ñi nañ mel, nga xam ne ay nit ñu baax lañ. Sëñ Tuubaa nu ko tuddee woon sax ardu saalihin, maanaam suufus gaa ñu baax ñi, nga xam ne foofa nit ñu baax fa dëkk, ay wàlli yu yàgg na faa feeñ lool, ñu xam sharia lool, xam diine lool, xam lépp rek, lépp lislaam ñu xam ko. Sëriñ bi ñëw foofa prouvé fa loo xam ne mësuñoo gis ku ko fa def, yàlla defal ko fa loo xam ne it mësu ko faa defal kenn. Werdel maxuus mi gis nañ fa la ko suñu borom joxe ak yu bare bare. Ba ci bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na ci biir réew mi, boo xoolee ci biir ñëwee ci biir réew mi it, ci dëkk yi nga xam ne fa la jot a jaar, fu mu fi jaar fu ne rek da ngay gis ne mbooloo topp na ko fa. Maanaam boo xoolee mag ñi àndoon ak sëñ bi, bari na ci ñoo xam ne ci dëkk ya mu jaar, fu mu fa jaar fu ne am na mbooloo mu ko fa topp. Mën naa jël misaal ku mel ne sëñ Ibrahima Diop Almashari, bam demee Sànnoosi, fam bam fa jaaree ci la jébbalu ci moom, ak ñu baree baree bari. Maanaam boo xoolee Ndakaaru, ba ci Ndakaaru gi, ba ci Ceyeen ga mu nekkoon résidence surveillée, ak fu mu mën a doon fu ne, ba mu àggee Bawol ca 1912 ca Jurbel, nga xam ne day mel ne loolu muy wax naan tubaab yi de ñoom dañoo sàkku yóbbu ma Jurbel ci atum 1912 jooju ngir xëy na fay sama mbir, te fekk na buñ xamoon secret bi nekk ci dem gi may dem Jurbel duñ ko def mukk. Buñ xamoon secret bi ci nekk, secret boobu mooy lan? Mooy li mu yor sunu borom defal ko ko, bokk na ca li sunu borom defal ko ko, day doon loo xam ne maanaam li ko taxoon a jóg da koy gën a dëggal rek, day gën a taxaw. Te fekk na ñoom tubaab yi nga xam ne ñoo ko doon exilé di ko toxal toxalee, loolu ak faatu la ci moom. Fa sayru mawtun ala man nazahu wa azan wa annahu li ibqaun.
Kon dafa mel ne loolu sax nattu la yoo xam ne waaye ci la suñ borom nar a jaaralee sax li nga xam ne mooy mission bi nga xam ne moom la fi doon dox moom sëriñ bi. Ba tey tamit nga gis ne mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon sëñ bi defar leen, ku mu defar ba noppi ci yow dalay jox ndigal nga sanc ab dëkk, nga nekk fa, sanc fa daara. Ndax lan? Ngir yaatal lislaam, ngir yaatal message lislaam bi nga xam ne moom la sëñ bi yoroon te tarbiya la ci. Bu ko defee kooka bu defaroo ba mel na sëñ bi bëgg, sëñ bi am ci moom confiance, bàyyi ko mu dem, kooka tamit di def la sëñ bi doon def. Loolu moo tax nga gis ku mel ne tubaab boobu, am na bu benn tubaab bu mas a def témoignage bu mel noonu ci moom ne Cheikh Ahmadou Bamba daa mel ne day créé waat yeneen i Ahmadou Bamba. Nga xool ci misaal, way misaal mu gàtt, da ngay xool ci ay doomam, sëñ Modou Moustapha masalan, sëriñ bi bi mu ko defaree ba noppi da koo jox ndigal ne ko demal nga sanc barab sàngam muy Tindoodi Xusnul Maab. Cheikh Mahamadou Fadil bi mu noppee ci moom it noonu mu sanc Ndindi, Mam Thierno Birahim mu sanc Daarul Muxti ak yeneen yu bare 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 ba dëkk yu bare yoo xam ne lim gi sax xaju fi, sëñ Masamba Daarul Karim ak et cetera. Bari na ñoom ñëpp mag ñi ko toppoon ñëpp, kenn ku ci nekk bi mu noppee ci yow yabal na la ci barab boo xam ne lam def ci yow loola nga doon def ci ña la topp. Kon loolu da ngay gis ne ab junj la ci li mu yor mu yaatu, mu yaatu. Nga xam ne loolu ab jéego la, ndax bu yaatoo ci biti, bu yaatoo ci biir gën a génnaat, gën a danañ dem ba jamono joo xam ne nag dana egg foo xam ne xëy na la sëñ ñi enn ñaan yi ñu gisoon sëñ bi di ko ñaan ci loolu lay amee. Kon li ci boo xoolee ci logique boobu, maanaam logique boobu rek boo ci xoolee da ngay gis ne njabootam gi topp nañ ko ba ci ba sax ci at yu mujj yi nga xam ne da ngay gis mën nañoo jël misaal ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mourtala, ni ma ko waxee léegi ay étape la. Boo jëlee ku mel ne sëñ Mourtala nga xam ne moom day ko symbolique ci jëmmal universalité message bu sëñ Touba boobu, nga xam ne moom sax daf ci daan boole di xamle ne sëñ bi mooy l'islam, nga xam ne kër sëñ Touba yi nga xam ne sax ci moom la ko sun borom jaarale ca bitim réew, boo xoolee moom kër l'islam la ko tuddee woon. Nga xam ne kon sëñ bi moom lim doon woote weesuwut l'islam. Moo tax bañ ko laajee ñen ñooy say taalibe dana jullit ñi, bañ ko laajee lan mooy yoonu murid dana mooy l'islam. Waaye ci biir l'islam jooju nag sëñ bi da caa rénové, rénovation boobu mu ca def nag loola mooy ak murid. Nga xool Cheikh Mourtada, moo tax da ngay gis ne dafa déggoon sëñ bi, nga xam ne danaan wax loolu mooy kër l'islam, kër sëñ Touba. Donc kon yeneen yu ko fa suñ borom defal nag moom sëriñ bi ci loo xam ne ay may la yu spécifique yoo xam ne moom rek la ko Yàlla jagleel. Waaye noonu la amee tamit ci masala mën nañoo jël tey ku mel ne sëriñ Sambay nga xam ne moom mi ànd na ak sëñ Mourtada ci barab yu bari, te it message am daanam Yàlla dimbale woon na ko ba xam-xam bi moom dañ ko jëlee la, waaye tamit xam num ci daan jariñee nit ñi. Yàlla defoon ko it mu am làkk yu bari yu wuute yoo xam ne mën na cee wax ak ñu man di doon. Wala ku mel ne Cheikh Abdoulahi Dieye moom it def na ci ay jéego yu am solo ci wet yooyu daal, ak ñu bari ñoo xam ne mënees na leen a tudd ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi jëmmal universalité message sëriñ bi. Waaye ba tey tamit boo xoolee sénégalais yi wala boog moodu moodu yi ñi wooye moodu moodu nga xam ne ñoo nekk bitim réew, nga xam ne ñoom bokk na ci seeni yëngu, saa su ne dañuy fexe nu ñuy jéem a dundalee li nga xam ne moom la leen Sëriñ Tuubaa jàngal. Maanaam message sëñ bi saa su ne dañuy seet nuñ koy dundalee fa ñu nekk. Tubaab yi di leen gis di xem, léeg-léeg ñooy xemmee ma dugg ci liñ nekk. Ndax lan? Ndax dañuy gis ne ñoom ñii kat boo xoolee xëy na bu dee am-am seen am-am demeewul noonu, waaye da ngay gis ne ñoom ñii kat maanaam apaisement bi ñu am ci seeni xol ak seeni xel nu ñuy def ba am lii daal. Donc kon ñoom liñ nekk wax dëgg Yàlla ku ci dugg ñàkkut ne say mbir dana sotti àdduna ak alaxira. Ndax da nga gis foofu ci ñoom koo xam ne bu dee àdduna rek lépp loo soxla ci àdduna ñoom am nañ ko ba noppi, seen xel mënta dal, amuñu jàmm. Donc kon il faut ñu découvrir leneen, te loolu xëy na dañ koy seetlu en général ci murid yi nga xam ne ñooy faral di nekk foofu ba daanaka ñu baree bari. Loolu mooy tax léeg-léeg nga xam ne kon ñoom day mel ne ñoom it ay ambassadeur lañ ci ay éléments lañ yoo xam ne ñoom am nañu rôle bu rëy bu ñu war a jouer ci universalité message u Cheikhul Khadim. Donte sax da nga ciy gis ñoo xam ne xëy na amaana dëgg-dëgg xam-xam bi tax ñu mën a téye ki dugg ci yoon wi dana des. Waaye seen pasteef rek danay tax léeg-léeg da ngay gis ñu baree baree bari danañ leen xemmeem loo yoon wi. Seen pasteef ak seen melokaan danay tax danañ leen xemmeem loolu baree baree bari ci yoon wi. Nga seetlu ne kon ñi nga xam ne Yàlla da leen dimbale, buñ duggee danañ jéem a dem def ay gëstu, fexe ba xam nañ war a toppee sëñ bi dëgg-dëgg. Waaye tamit noonu lay amee tamit safaan bi, nga xam ne dugg xëy na joxuñ la benn élément boo xam ne moo la mën a téye, nga jekk-jekk génnaat ci, wala yaazu billah. Waaye tamit noonu it ngay mën a gisee koo xam ne it amaana man nga ne agent la wala bokk ambassadeur la ci koo xam ne dafa war a participer ci universalité sëriñ bi. Waaye amaana muy koo xam ne nam koy defee léeg-léeg mën naa bañ a conforme ak li sëñ bi doon woote dëgg-dëgg. Ci misaal ngay gis lu mel ne koo xam ne ab footballeur la, wala koo xam ne ab musicien la doon, wala xeet yu mel noonu, di yor ay mandarga yu mel ne photo takk photo sëñ bi jël nangam yu mel ne ay mandarga yoo xam ne tubaab yi koy gis ci ñoom dañuy jàpp ne kat kii muy tuddoo xëy na ñàkkut ne dañoo bokk domaine bi. Loolu day am léeg-léeg. Loolu nag xëy na sax participation la, waaye nag jàpp naa ne nekkut ba gënal sëñ bi, ndax sëñ bi dafa am ci lum nekkoon, am lum fi bëggoon a jële, am lum fi bëgg a saxal. Donc kon képp ku koy wane wala nga bëgg koo rendre message bi mu yor muy universel, faaw nga defee ko noo xam ne day conforme ak moom li nga xam ne moom la doon woote. Kon day mel ne ki nga xam ne moo porté ngir yaatal njàngaleem Serigne Touba bi, faaw mu am ay charte yoo xam ne dafa war a daje ci moom. Ndax daa mel ne nun murid yi léeg-léeg ba tey dañoo xaw a am ay jafe-jafe ci ni ñuy présenté Sëñ Touba, dañ ci am jafe-jafe. Waaye nag man gëm naa ne xëy na ñàkkut ne dana masa deñ. Waaw, te it mi ngi wàññeeku it nag, dana masa deñ ba nga xam ne ñu defee ko ni nga xam ne mooy ni gënal sëñ bi, ba mboolem réew yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna sunu borom tàggatal ko sëriñ bi. Ndax moom Sëñ Tuubaa ci boppam nee na sunu borom atlubu minkal ahla wal awlaada wa an tusaxira liyal bilaada. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ak njaboot, maa ngi lay ñaan tamit nga tàggatal ma réew yi. Ma jàpp ne nag ñaan googu mu ñaan sunu borom, moom sunu borom defal na ko ko ba noppi. Ndax bu ñaanee ak njaboot ba noppi ñaan sunu borom tàggatal ko réew yëpp, dama jàpp ne su boobaa kon maanaam alaqa am na relation ci diggante li tax mu tudd ñee tudd ñee. Kon am na njaboot gi am na rôle bu ñu war a jouer ci fexe ba message bi sëriñ bi yor mu doon loo xam ne dafay lu universel. Tey gis nañ ci tamit ay résultats. Sëñ Mourtala mi ma tudd léegi ci la bokk, ku mel ne sëñ Modou Bousso Dieng gis nañ bi mu koy def ci jamonoom tamit joué na ci rôle bu am solo. Ku mel ne sëriñ Cheikh Mbacke Gaye defaat ma tamit ba mu koy def ci jamonoom mu doonoon lu jafe, joué ci lu am solo moom tamit, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xëy na waxtu wi wala boog teewle gi tax na man naa leen a bañ a tudd. Waaye daal ñu bari lañ rek ñoo xam ne da ngay gis ne ci njabootu sëñ bi lañ bokk ba noppi nag ñu ngi joué nañu rôle boobu, yokk nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu da ngay gis ne ci jéego yi nga xam ne daal ci yi Sëriñ Tuuba doon ñaan sunu borom ci la bokk. Te it ni ma ko waxee léegi, ñi nga xam ne it xëy na ñooy représenté sëñ bi, ñàkkul ne ñoom it am na melokaan woo xam ne moom lañ war a mel, ngir loolu mooy li gën a gaaw pour attirer nit ñi wala boog pour xëcc nit ñi ñu mën a ñëw ci wooteeb sëriñ bi nga xam ne daf ko doon def. Te it mu doonoon loo xam ne ci Yàlla sunu borom la ko jële, mu war a jëm nag ci jaam ñëpp, mu doon yërmande ci ñoom, doon loo xam ne daf leen di jariñ àdduna ak alaxira. Kon xam naa maa ngi daaneele foofu sama kaddu, delloo sëñ Mademba Thiam ba di jégalu bu baax it xëy na ñàkk tënku gi ak it yeex gee ñëw, maanaam retard bi, maa ngi leen koy jégalu bu baax, di leen sant bu baax tamit ci yitte ji ak tànn gi ngeen ñu tànn ci ñu ànd ak yéen ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Ñuy ñaan sunu borom nangul nu ko te boole ko ci jëf ya gën a kawe, te sunu borom xiir ñu ci ñu gën a doon ay taalibe sëñ Tuubaa yoo xam ne ci la mu bëgg rek la ñu nekk, incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir Mbacke Ba, jërëjëf. Ñu ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim xam-xam gi gën a yokku, Yàlla defal leen tawféex, liggéey bi ngeen liggéeyal Serigne Touba it ngeen am ci ngërëmal Serigne Touba. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ lool ci thème bi, ndax à travers sujet bi nga xamante ni moom lañ doon waxtaanee, Yàlla def na ci tawféex goo xam ne wax dëgg Yàlla ni nga ko indee am na solo lool, ndax définiral nga nu li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg xam-xam wala savoir, waaye indil nga ñu tamit li nga xamante ni mooy savoir bu utile, maanaam xam-xam buy jariñ, ak tamit xam-xam ci boppam indil nga ñu ay bienfait wam, njariñ li ak finalité wu xam-xam, waaye tamit indil nu enseignement wu Serigne Touba, waaye tamit indil nu universalité message wu Serigne Touba, nga xam ne à travers Serigne Touba périple am wala exil bi am na loo xam ne loolu la doon def ko ci mbindam, def ko ci njàngale mi, waaye tamit ñi nga xamante ni ñooy njaboot tamit continuer liggéey boobu muy ñëw à travers ñoom sëñ Mourtada Mbacke ñoom ñëpp. Waaye ci xam-xam googu xamal nga ñu ne donte daan na bind, waaye am na yenn xam-xam yoo xam ne sëñ bi daana ko def muy ci tomb yu rëy yooyu nga xam ne da ko daa tomb ngir ñi nga xam ne xëy na mënuñoo liir wala yooyu, waaye tomb yooyu daa des ci ñoom ba faaw. Am na sànq sax benn boo xam ne yaa ngi ko ci doon wax, waaye xëy na fàttaliku woo ko woon ba mooy bi ngay wax ci àdduna, te su ma juumul mooy tomb bi sëñ Tuubaa naan ci àdduna mi boo ko bàyyee dina la bàyyi, soo ko bàyyiwul dina la bàyyi, te nga ko bàyyi bala moo laa bàyyi. Ak di waxi naan ci Yàlla sunu borom mi soo ko jàppee dina la jàpp, soo ko jàppul dina la jàpp, te nga koo jàpp bala mu laa jàpp.
Macha Allah.
Ak cay bàmmeel mi boo ca defee danañ la ca def, boo ca deful danañ la ca def, te nga caa def bala ñu la caa def.
Macha Allah, ma ngoog. Ok, yooyu yëpp
ma ngoog. Te it waaw, am leneen loo leeral aussi mooy que ni ci xam-xam boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa doon na ko véhiculer te dina ci soññ ak di rendre message am universel, léppam doon na ko tënku ci li nga xamante ni man moom laa jàpp mooy kanzi alkitab wal hadis wal adab laa jamu fiddatin wala Waaw, kon dafa mel ne magasinu Sëñ Tuubaa daal loolu la woon.
jamu zahab. Loolu la.
Te loolu rek la fi jàngale, tawxiid, fiq ak tasawuf. Kon nag yàlla na nu Yàlla defal ak dégg akuk topp, ndax am na solo lool. Man bëgg naa am yenn leeral wala bokk question sax lay doon, mooy ci lii nga xam ne moom mooy njàng mi wala recherche savoir wala sàkku xam-xam ni mu amee solo ak place bi ko Sëñ Tuubaa jox, ak nii ko Sëñ Muntaxa ñëwee di ko réitérer, di ko réactualiser. Lan moo indi jafe-jafe wala lan moo tax jullit yi wala murid yi en particulier xaw a mel ne lu sàggan ci sàkku xam-xam googu? Loolu bëgg naa daal am yenn xëy na lan la, ndax daanu gee bëri wala ndax danoo comprendre tul sëñ bi wala ndax dafa am lu des ci biir njaboot gi wala fan la nekkee. Loolu xam naa boo ma ci mënee indi leeral, waaye bala ma lay jox nga répondre, dañu am sunu mbokkum taalibe di sunu sëriñ di sëñ Sam Bousso, mi ngi doon teewlu waxtaan ndax moom chaque jeudi moom mooy ñëw ci li nga xamante ni mooy sàkku xam-xam, di ñu tëralal téere fiq yi, te alxames yi yëpp macha Allah mu ciy def lu ama am solo. Te suñu sëriñ la, bala ñuy toog di ñëw ci question yi, buñ ko mënee jox kàddu gi moom it, bu dee am na contribution bi mu ciy def mu defaale ko ci wala yenn leeral yi, ndax moom macha Allah day ànd ak ñun ci liggéey bi. Xam naa bu fekkee sëñ Sam Bousso mën nañ koo ubbil micro bu ko defee doonte dañ ci def contribution, incha Allahu rabbi ñu wéyal. Bu amee ñoo xam ne dañuy am question yu ñuy posé tamit, bisimilah. Kon xam naa sëñ Sam Bousso ñu jox ko kàddu gi, moom suñu sëriñ la, suñu mbokkum taalibe la, mu daal di ci participer ci li nga xamante ne moom mooy thème tey bi. Sëñ Sam, bisimilah. Waaw, dafa mel ne dafa génnaat de laa ragal.
Waaw.
Sëñ Sam.
En attendant kon mën naa répondre ci li nga doon kii rek, junj rek, incha Allah.
waaw Waaw kay, bisimilah.
Waa kay, léegi maanaam xëy na ñàkk yittewoo xam-xam léeg-léeg gi feeñ ci xëy na ci murid yi. Daa mel ne lool nga doon laaj. Waaw, loolu nag dafa mel ne buñ xoolee sëñ bi kii na ci, sëñ bi tontu na ci, maanaam sëñ bu mag bi mel na ne tontu na ci. Mooy boo xoolee dafa mel ne loolu tasawuf ci boppam moo amoon jafe-jafe boobu daal. Tasawuf ñoom ñoo am problème boobu, maanaam loolu lim leen di daal dafa bari, lim leen dafa mel ne ñoom biñ ñëwee Dañoo gën a privilégié maanaam jëf jaamu Yàlla. Ndax lan? Dañoo gis ne kat xam-xam bari na, waaye xam-xam bu àndut ak jëfe amul njariñ. Te it ñu seetlu ne xëy na maanaam yu waye di yu bari léeg-léeg boroom xam-xam yi ñoo koy def. Léegi nag maanaam pour jël bëgg leen a jële fenn fi yóbbu leen fenn fi, loolu mooy waral xëy na foofu la dérive bi di nekkee. Mooy li ma wax léegi ne boo xoolee yoonu murit, sëñ bi da yonent bi da ko fekkoon muy jàngale, mu tere ko am jàngale, waaye terewu ko jàngale, mais dafa am façon jàngale bu mu ko tere. Xamal moo daal di koy digal la, digal ko tarbiya. Mooy fexe tarbiya mooy lan? Mooy fexe ba nit ki defaru. Maanaam defaru moo ëpp solo dajale savoir yu dul jeex yoo xam ne jëriñoo woo ko. Waaye nag am na beneen bu ko ëpp solo, bi ko ëpp solo mooy nga dajale savoir yooyu yëpp ba noppi nag defaru boole ci. Sëñ bi loolu la doon def. Loolu moo tax sëñ bi, ni ma la ko waxee, da doon tarbiya, waaye teewut da doon soññee ci xam-xam. Moo tax mu bind téereem yooyu, moo tax mu joxe ci ndigal. Léegi nag comme li nga wax, léeg-léeg xëy na sëñ bi tamit yoonam wi léeg-léeg da ngay dégg sax ñu naan la yoonu murit du yoonu xam-xam, donte xëy na mën naa bañ a demee noonu, waaye jublu gi weesuwul rek mooy xam ne sëñ Tuubaa moom lay tax a jariñu ci moom mooy topp ko la ak topp ay ndigalam. Boo xamoon léppi àdduna it te toppoo ko, toppoo lam lay digal tamit du am njariñ. Donc kon am na lu ëpp solo, waaye nag loola it nag bala nga koo am fu amin wa gën li ci gën a gaaw mooy nga fexe sàkku xam-xam, nga jàngale lii nga xam ne moom la sëñ bi bind. Ndax sëñ bi ba muy bind téere mi bind ko ngir moom. Ñan ñoo tax mu bind ko? Ñun ñii moo tax ñu bind ko. Te ñun ñii buñ ko jàngul keneen du ko jàng. Kon ñun ñi ko topp ñoo war a njëkk a fexe ba xam li sëñ bi wax. Waaye nag tasawuf moom moo mas a am problème boobu, dafa mel ne loolu moom nga dégg sëñ Tuubaa naan wa min makaidi laayni al mujrimi saddul muridina an taallumi. Dafa bokk ci pexe seytaane, day fexe ba day dugg ci xelum murid yi, fexe ba dox seen digganteeg xamlu. Kon loolu xëy na ñàkk boo xoolee sëñ bi bari na yu bari bari lu mu wax ci yu mel noonu. Wax na ne ku leen tee jàng xam-xam ku ne na leen wóor ne kooku mooy représentant seytaane ci kaw suuf. Te it ni ma ko waxee woon léegi, da ngay gis ne yitte jëm ko joxoon ak nim ci doon xiirtalee mag ñi, kon mel na ne moom ñoroon na ko. Te it bi sëñ bi di ñibbi Touba, sëñ bi muy ñibbi Touba 1927, projet yam fi bàyyi woon, benn projet ba mooy daaray xam-xam, daaray alquran, daaray xam-xam. Loolu mooy ñetteelu projet ba mu fi bàyyi woon, nga xam ne dafa bokk kon ci piliers yi nga xam ne moo ko gën a ñor. Naka noonu it dégg nga sëñ Abdou Lahad di ko wax ak sëñ Saliou it gën na koo confirmer, luy wane ne sëñ bi moom saa soo ko masaana jox ndaw daawu ci def lenn lu dut yóbbu ko mu jàngi. Donc kon njàng moom mënta ñàkk ci kenn. Sëñ Muntaxa wax na ko, nee na am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñee war a xam, ñee war déedéet, te ñëpp a war a xami. Loolu nag mooy li sëñ Muntaxa yeesalaat nii rek. Sëñ Muntaxa maanaam buñ ko mënoon a wax ci misaal mu gën a jege rek, da nga naan rêve bi sëñ bi amoon moom dafa ñëw ngir réaliser ko. Ñaan gu sëñ Tuubaa ñaanoon la, sunu borom may na ko ko. Waaye sunu borom nag bu ko koy may dafay jaar ci ay sabab, ci njabootam, ci ay taalibeem, ñoom ñoo koy jëmmal. Loolu moo tax gis nga bayit yu abyaat yooyu ma doon wax léegi, sëñ Murtada masalan dafa ñëw wane ko, maanaam gis nga yaatu gi yoon wi am ci murit gi ak ñu baree bari dolli ko ci rôle ba mu ci joué, lu sunu borom ñaanoon, lu sëriñ bi ñaanoon sunu borom la ba sunu borom may ko ko. Waaye agent bi koy def nag kooku ci waa këram lay nekk, ñu ñëw matal loolu. Loolu mooy lii Cheikh Mouhamadou Mountakha def rek. Kon daal ci tënk rek mel na ne loolu moom ni ma la wax la mooy parcours bi nga xam ne moom la tasawuf jaar ak waa xam-xam. Loolu tamit moo leen di yóbbee ba seytaane man leen ba daanaka lañ war a xam dëgg-dëgg day des.
Macha Allah, am na solo. Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa sëriñ Bamba Seck, buñ ko mënee ubbil micro bu mënee yëkkati moom it ay kàddu. Sëñ Bamba Seck nga xam ne moom it fii la nekk ci Montpellier, jëwriñ la fi te it macha Allah di yëngutu bu baax ci li nga xamante ni moom mooy culturel bi. Sëñ Bamba Seck, bu fekkee mën nañ ko ubbil micro bu fekkee am na.
Daa mel ne fii timis jot na fi léegi, maa ngi bàyyi kii, après maa ngi ñëwaat ñu eggale incha Allah.
Waaw kay, incha Allah bu neexee Yàlla. Waaw. Waa kay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Bamba, ñu ubbil ko micro, xam naa bu dee am na contribution bu mu ciy def, laaj bi bu xaaree sëñ Abdou Khadir ñëwaat, bu ko defee incha Allah mu daal di continuer. Xam naa sëriñ Gumbala moom it mu waajaat rek daal di yëkkatiwaat ci xaside yi le temps que sëñ Abdou Khadir daal di ñëw. Sëñ Bamba Seck, ñu ubbil ko micro.
Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam sëñ Bamba.
Hakada mbokk yi, noo ngi ziar bu baax a baax, di doole sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ ta Xaadimal Mustafa suñu yaakaar, di sant sëñ bi bu baax. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi am na solo te bari na ci it loo xamante ni si bokkoon na ci li ñu lënt ci mu indi yu baree bari. Loolu nag mooy njàngale mi, te it mooy li ci am solo, ndax ak njàng moom akum njàngale, wax dëgg Yàlla am na solo, am solo goo xamante ne si ci lépp, rawatina ci diine islam, rawatina ci yoonu murit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu njëkk a wax ni xayrukum man taallama wa allama alquran, man taallama alquran wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ne si jàng na alquran, jàngale ko. Te alquran ci la lépp nekk, xam-xam yi ñu yittewoo ngir mën a jariñu ci suñu diine, ngir mën a jariñu ci liggéeyal sëriñ bi, te mooy suñu diine, mooy suñu lépp, mooy suñu tey, mooy suñu ëllëg. Loolu moom xam naa ni foofu la suñu xam-xam bu gàtt yam. Di sant borom bi bu baax a baax. Te li ñu ci bëggoon a dolli rek, te bi ci des it, sëriñ bi dégg ngeen fi mu ko indee ci tazawudu saxaara, dégg nga mi ngi wax ni yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Kon laaj bi nga doon laaj léegi dafa mel ni loolu moom sëriñ bi leeral na ko boppam. Ku ko sàggane it na nga xam ni sëriñ bi moom jàngale akum njàngale digle, te ci téere bi mu dénk ndaw yi, tuddee ndaw ñi it la ko wax, muy tazawudu istixaar. Xanaa kay lu bari dañ ci dul bàyyi xel, ak it seytaane bari doole di jéem saa su nekk ci ñun, waaye sëriñ bi moom loolu la njëkk a digle, jàngale ko it, bind ko ba fi. Loolu moom xam naa ci laaj bi nga doon laaj sëñ bi léegi-léegi lañ ko doon junt rek. Liñ ko bëggoon laaj rek, xam naa bu dellu see di nga ko mën a leeral ngir mu dolli ñu ci ak leeral. Li ëpp ci ñun dañuy wax ni sëriñ bi day rafetlu woon, maanaam firim alquran moom terewu ko, waaye déglu diglewu ko it. Ba ci Masalikul Jinaan boobu mu bind it, boo déggee da ngay dégg mu wax ni wa tafsirul qur'ani qaalahu Daymaan, Daymaan moo ko wax. Bi waxee bi mu limee ba egsi ci tafsirul quran, dafa daan ni tafsirul quran qaalahu Daymaanu, toftal ca ni ah Daymaan nag moo ko wax. Sëriñ bi ku ne xam na ni fi ko Yàlla suñu borom bi, ñëpp xam nañ ko sax, waaye ne xam na fi ko suñu borom bi teg, waaye terewul cër bi nga xamante ne si yëkkati woon na ko jox ko mbooleem képp koo xamante ne si nitu Yàlla la woon bu fi musa jaar, cërale ko. Donc kon dégg naa ci ay borom xam-xam yu bari ñu ni loolu moo waral mu indiwaat tafsirul Quran boobu ba pare toftal ca ni nag Daymaan moo ko wax, qaalahu Daymaan. Kon xam naa loolu rek laa bëggoon, xam naa bu fekkee dellu si na ñu mu indil ñu ci ay leeral, parce que maa ngi dégg ci ay limam mu ko doon limaale it. Waaw, di dollee sant bu baax, di dollee ziar mbokki taalibe bi yëpp, di ci soññe, di ci soññ sama bopp, ndax lii rek mooy li ci am solo. Yittewoo li nga xamante ne si moo nuy jëriñ tey ak ëllëg, yittewoo li nga xamante ne si moo nu mën a boole séddale nu njariñ tey ak ëllëg. Te bu nu xamoon rek dinañ ko gën a yittewoo, xam ni rek neex na lool, waaye wax dëgg Yàlla àdduna bi kenn saxu fi, kenn saxu fi. Ndekkoon sunu mag ñu baax ñoo ñi ñuy wax ak lim ñu ne fi, mu booleem ñoom ñi fi àndoon ak sëriñ bi. Kon nag yittewoo lañuy jariñ tey ak ëllëg, loolu yaakaar naa ni lu am solo am solo la, loo xamante ni si dañuy dollee sant rek suñu njiit yi nga xamante ni si ñu ngi ci defi jéego saa su nekk Boole ci farlu gu mat sëkk ngir taxawal ak sóob ñu ci lu mel nii. Di ñaan Yàlla suñu borom mu dëgëral seeni taxawaay te yokku leen, ñu nit kàttanal ñu ba ñu mën koo ànd ak ñoom saa su nekk. Fa tabaarakallah. Kon ñu ngi jéglu bu baax, di santaat bu baax sëñ Demba, jërëjëf, kaddu gaa ngi.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Bamba, jërëjëf. Xam naa loolu nga posé moom am na ku ko mën a ku ko posé woon noonu nga ko posé woon sëriñ Sambay, waaye xam naa sëñ bi naa bàyyi ba mu ñëw mu indi ci ay leeral di wax ne rek Masalik ñëpp buñ ko liiree dañuy defee ne lépp sëñ Tuubaa ko wax, fekk sëñ Tuubaa dafa teel a wax ni ci biir Masalik bu ma nee xaala mooy wax na, kon du waxi sëñ Tuubaa, day rapporté waxu jàmbur. Waaye nag fu ma nee xultu rek na ngeen xam ne man sëñ Tuubaa man maa wax. Waaye loolu sëñ bi bu ñëwee dana ko leeral, ndax effectivement sëñ bi dafa ne loolu ñu wax ci tafsir googu du man maa ko wax, waaye keneen a ko wax. Donc ci ndax baax na am baaxul ak yooyu, bu sëñ bi ñëwee xam naa dana ko leeral. Ñu ngi sant tamit bu baax ak di nuyu jëwrin Aliou Guèye mi nga xamante ni moom moo nekk ci fédération du sud bi, moom it Yàlla dogal ni mi ngi ci biir.
Léegi maa ngi doon déglu naa woon question bi jàll léegi.
Ah, alhamdulilah, kon bisimilah, nan la bàyyi nga tontu ci.
Waaw, jot naa ko. Waaw, léegi bu dee foofu moom, maanaam li ci njëkk ñu war koo xam mooy ñu xam ne sëñ bi avis yi muy indi ci biir Masaalik ak beneen téere bu mu mën a doon, maanaam ànd gum ci ànd ak ñoom ba pare moo waral sëñ bi di ko indi. Maanaam sëñ Tuubaa dañuy xam ne moom nekkut ci ay diversité wala wuuteew borom xam-xam yi muy indi ay avis, déedéet. Waaye bu mu ca jàpp ne moo ko moom la ànd ba noppi booba lay indi. Masaalik boo gisee yem ciy indi yëpp noonu lay demee. Léegi loolu il faut ñu retenir ko. Léegi bu fekkee lu jëm ci wàllu tafsirul Quran, donte sëñ bi waxi Daymaani la indi, waaye sëñ bi waxaat na ca biir jeneen wax joo xam ne waxi boppam la. Mooy lan? Dane benn aaya boo jàng te comprendre ko moo gën fuuf nga wàccee kaamil bi te comprendre ko. Sëñ bi tamit leeral na, maanaam li ma doon wax mooy dafa am firiyin mum tere, daa am façon interprétation alxuraan, façon tafsir bu mu tere boo xam ne booba ba pare it sëñ bi naka jekk loolu moom lu wér la. Am na ay misaal yu bari yuy wane ne sëñ bi sawarutoon daawut da sawarutoon ci nit ñi di firi alxuraan. Ndax lan? Ndax koo xam ne kat yow boo xoolee sëñ Tuubaa moom ni muy firee alxuraan rek, bu firee alxuraan ba noppi ci ngay xam comprendre kon lan moo tax mu ko doon tere nit ñi. Waaye ni mu ko teree tamit nañ xam ne digle na tamit li ñuy jàng ci alxuraan ñu di ko comprendre. Wax na ne tamit maanaam nangu tamit xam-xam bi gën ci xam-xam yi bokk na ci tafsirul Quran, moom ci boppam def na ab tafsir. Donc kon charte yi nga xam ne moo war a dajee ci mufassir bi ngir nit ki mën a tafsir alquran, bu dajee ci moom rek, su boobaa may na boobaa su kooku taxut sëñ bi wax. Waaye li sëñ bi doon bañ mooy li xew jamono ji léegi rek, Ndakaaru léegi bu weeru koor jotee ñëpp ubbi seeni jàkka, ñëpp ubbi seeni jàkka ne dañuy tafsir, te ñay tafsir sax am na ci ñoo xam ne boo moytuwoo traduction française lañ tiim di wax la ñuy wax. Te ku xam Yàlla ak waxal Yàlla lu mu waxut na mu toll, sëñ bi dafa xam Yàlla, xam fa Yàlla toll, moo tax mu doon moytandikoo loolu nit ñi firi alxuraan. Waaye tamit noonu la ko diglee tamit, ndax def na ko, joxe na ci ndigal te soññee na ci tamit ñuy comprendre li nga xam ne moom la ñuy jàng ci téere bi Yàlla bi. Yaakaar naa kon leer na.
Waa kay, jërëjëf sëñ Abdou Khader. Sëñ Abdou Khader, jërëjëf. Wa tontu bi mel na leer na nañ. Xam naa nag moom danañ jéggulu mbooloo mi, ndax da nga war a amaat beneen waxtaan woo war a dem nii, te depuis 18 heures lañ commencé, 20 heures jot na. Xam naa di jéggulu mbooloo mi, di ziyaaraat sëñ Abdou Khader bu baax, di ko ñaanal liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey, Yàlla na ci Yàlla defal ndam, defal ko ci ñi nga àndal ñëpp ci barke sëñ Tuubaa. Waxtaan wi sell na, leer na, du ñàkk yeneen jataay ñu ñëwaat gën koo yaatal. Waaye daal sant nañ bu baax a baax a baax ñaari daayira yi Masaalikal Jinaan yi, bég nañ lool ci waxtaan wi, sell na, leer na. Te it ni ma ko waxee rek, ay thèmes la yoo xam ne c'est des thèmes d'actualité, nit ñi war a toog te soññ la ci nit ñi sàkku ji xam-xam, moo xam ndaw la, moo xam mag la, ndax sëñ Tuubaa wax na ko ci Tazawudu Sixaar, lépp loo fàtte woon wala nga mu weesu la sax mën nga ko dab dabee Te loolu moom moo nu fi indi, bàyyi nu fi ni nga ko waxee, te ñu bëri ci njaboot Sëñ Tuubaa di ko fàttali. Ak tamit li nga xam ne mooy message Sëñ Tuubaa, yaatal ko ba fépp fu ñuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, enseignement wu Sëñ Tuubaa yegg fa. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, xam naa di la bàyyee kàddu gu mujj gi nga ñaanal mbooloo mi ñu yeewu ko. Bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ bi Thiam, sant nañ bu baax. Xanaa di leen gërëmaat yéen ñëpp rek, di sant bu baax it ni ma ko waxee léegi rek ci xéewal gi ngeen ñu defal ci boole ñu ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi. Xëy na incha allah ñàkk ne danañ am sax jotaay yu gën a yaatu bu jamono ji soppi ko incha allah. Su ko defee xëy na ñàkk du ñàkk ne sax foofu la yu baree baree bare di gën a leer, waaye teewut lii moom ab jéego la rek boo xam ne ab tàmbale la. Sant nañ leen bu baax, jërë ngeen jëf. Di sant bu baax tamit ni ma koy waxoon ci njëlbeen gi sëñ Abdou Khoudous ak soxna maam soxna Mbeng ñi nga xam ne ci ñoom la yëfi jaare. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Na dama nekk ci yoon nii nag moo tax.
Defal ñaan.
Même su fekkee yeneen question am na sax. Jàpp naa ne mën nañ koo denc incha allah. Su ko defee ngeen yónnee ma ko rek bu occasion amatee, wala ku mel ne sëñ Sam sax ci jotaayam yi mën naa koo jox. Su ko defee mu jàllale ko. Sant nañ bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Defal ñaan, yëkkatil yenn bëy rek ñu ñaan, ñaanal nu. Bismillah sëñ Abdou Khader.
Waa kay.
Defal ñaan.
Waaw, jërëjëf. Kon xanaa ñëpp ñaan rek, ñu ñaan Yàlla saxal ñu ci njub te saxal ñu ci yoonu sëriñ bi, te it ñu doon ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi nangu na seenu taalibe rek, te lépp luñ fi wax it mu doon loo xam ne lu ñuy jariñ la ñun ñëpp rek ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Sant nañ bu baax ci am, jërë ngeen jëf.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn lu di jëme ci lii. Fa tabaarakallaahu, noo ngi leen seen sant suñu borom nag mi nu boole sëriñ bi, ndax sëriñ bi mi nu booleel noo ngi koy gën a sant sax dakk sant ko, di sant sëriñ bi nag mi nga xam ne mooy suñu lépp tey.